Di wax rek ne daara ji, ndax weeru koor lañ nekk tey, bisu opérateur économique liñ, waaye tamit bisu weeru koor lañ nekk tey, Laylatu Xadar. Te diine sans daara nuutu diine, ndax nee nañ al madaris qabla al masajid, mooy jàng nañ defar jàng yi avant ñuy defar jàkka yi. Kon képp koo xam ne nii yaa ngi yëngatu ci bëgg a dundal lislaam, na nga jàppale daara yi. Te jàppale daara day ñoŋal sa alal. Xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Bu ñu doon wax al diine nan lay assurer alal, mooy nga di ci joxe asaka ak saraxa. Ah, kon loolu imaam yi ñoo ma ko gën a xam. Kon loolu maa ngi ñaan fii chambre de commerce di wax, di ko dénk président Fallou mii, mu ànd koog As Jaxate ak sunu yaay Ndey Dramé, ñu dajaloo ak imaam yi, fexe ba Kaolack, waxuma ne dana am bis bu mel ne bi Dakar di am, waaye am bis alxuraan bu méngoog bi Dakar di am. Ndax buñ fi nekkee ne ñu ngi fexe bay def foire bu mel ne foiru Dakar, nañ jàppal alxuraan bis boo xam ne nii day mel ne bisu Dakar. Ndax Kaolack moo ëpp fi la lislaam bi fi juddoo, kii diine ji juddoo bari na. Waaw, tarixa yépp a ngi fi, amul benn boo xam ne nii juddoowul fii wala mu am fi branche boo xam ne nii kenn mënu ko xam. Diine ngi fi. Waaw, ni fi économie nekkee la fi diine nekk lool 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 lool. Te ku fi seet xam-xam danga ko fi gis. Kon nag buñ jiituwul tamit mën nañ nekk ci deuxième position. Beneen bi ci des mooy woon rek préfet di la wax ne daara dafa am solo ci réew. Daara mooy vraie entreprise sociale. Kër sëriñ si ñooy entreprise sociale. Nga waxal ñu ko président de la république, mooy koo xam ne nii ay sénégalais lay jël di leen liggéeyloo, di leen def loolu lépp, di fay ay taxam, ndax luñ fa consommé. Ndax léeg-léeg dañuy wax naan daara fayul, waaye daara lu mu consommé daara exonéré ko. Bu jëndee ceeb daf ko fay, wala lu dul ay exception, bu jëndee yére daf ko fay, bu fayee courant daf ko fay. Kon taxe yañ ciy jógee daara mi ngi koy fay. Te ñoom tamit ñi ngi jël di yar nit ñi, ndax kenn musul dégg lu xat-xat métti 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 nga dégg ñu ne waa daara ja ngay manifester. Yaakaar naa mus fi am de. Waaw, kon nag maa ngi jeexal ci xale bi lim leen lim mujjoon a wax: wa tawakkal alal hayyi allazi laa yamutu. Mooy nañ wekku ci Yàlla mi nga xam ne nii du faagu mukk, du dee. Wa tawakkal alal hayyi allazi laa yamutu wa sabbi. Waaw, kon nag maa ngi gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla ñu fekk waat ko déwén, ñi fi toog ñëpp Yàlla mayaat leen seen wér ak seen ruu, ñu ñëw dajawaat fi, ñeneen bokkuwaat ci ba nga xam ne nii dañ koy def ba ci mbedd mi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu taala wa sallam, ñuy nuyu le président Serigne Mboup pour di ne moom mi wax na ko fii, au delà lu ñuy gis may lekk bu mujj ay bu ñu tegal, ñuy remercier ñëpp. Gis-gis bi ëpp na loolu. Lan la wone? Bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, bëgg diine bi, bëgg jàmm, bëgg sa moroomu doomu aadama. Parce que bu dee bëggoo sa moroom doomu aadama, doo ko jox ay may yoo xam ne dafa mujj ayib. Au-delà de ça, ñuy rassurer ci relation état ak daara yi. Je pense état bi commencé na sax bu ñuy wax programme de modernisation des daara. Mooy lan? Mooy dugal loxoom bu baax a baax ci daara yi, di leen jàppale de telle sorte que ndongo daara dootul am soxla di jënne di yelwaani. Lekk bi, conditions yi dinay mujj ay comme ça ñu concentré wu ci jàng diine bi, concentré wu ci topp dogal Yàlla, réew mi dem ci kanam. Quant au président Serigne Mboup, constaté nañ ni nit la koo xam ne dafa am diine, am jikko bu baax. Te ñun état, administration.
Loolu dañ ko fonk trop. Au-delà de ça, ku am xam-xam la. Mieux encore, ku fonk liggéey la. Surtout, il faut ñu continuer di juboo, jàppante, nekk ay doomu ndey, ñun ñëpp ñoo bokk. Je pense Yàlla jeexal na wax bi. Fu may ne yéen ñu gëm, ci benn nit ngeen jógee. Mu nekk arabe, mu nekk africain, mu nekk européen, rawatina ñun nit ku ñuul, rawatina ñun entre Sénégalais, rawatina entre Kaolackois. Donc kat yooyu laa am di sànni. Nous avons une forte responsabilité, surtout nous les jeunes.